Suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, di leen baal xaq te di leen balu xaq. Noo ngi ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ngi déglu site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, di jiital na ci siyaar wi kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji. Buñ ci tuddee nag Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadima Rasul, dafay mel ni kon siyaar nañu mboolem kilifay diine yëpp. Di dellusiwaat nag ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Jataayu Mukallaf di émission bi nga xam ne alazhartouba.com moo leen koy baaxee, di ci waxtaane sunuy mbiri bopp ak itam sunu jikkoy bopp. Déggoon ngeen ci jamono yi ñu génn, waxtaan nañu ak yéen ci lenn ci loo xam ne mooy jikkoy doomu aadama, mu jëm ci wàllu muñ, jëmoon itam ci wàllu yar. Waaye itam tey ñu jëm nag ci leneen loo xam ne itam bokk na ci loo xam ne sunu dundin la, te moo di nag waxtaan ci wàllu dëkkandoo. Ndax xam ngeen ne dëkkandoo nekk na loo xam ne bokk na ci li mat a gën a fonk, loo xam ne doomu aadama war na koy bàyyi xel bu baax. Ndax dëkkandoo mën nañu wax ne bu gën a sës doon am sax, am na mbokk yoo xam ne dëkkandoo mooy gën a sës. Li waral loolu mooy xew-xewu jàmm soo ko amee ñaare sa dëkkandoo moo ciy jëkk a teew. Waaye xew-xewu safaan itam soo ko amee amaana sa dëkkandoo moo fay jëkk a teew. Su la dara dalee muy lu jàmp di lu gaaw, dëkkandoo ngay jëkk a gis, moo xam jàmm la, moo xam safaanu jàmm la. Ànd ceeg lu mën a doon daal, dëkkandoo mat naa fonk lool. Ndax dañ ne dëkk nanga ko taamu ngir ñetti mbir. Ba ca jëkk ñu ne dëkkandoo. Loo bëgg-bëgg ab dëkk, na nga tànn dëkk ba nga xam ne dëkkandoo ya fa dëkk mane ngeen yaag ñoom. Kon dëkk dëkkandoo. Ñu ne na nga taamu ab dëkk itam ngir maanaam askanu dëkk ba. Ngir lan? Su fekkee ne da ngay koo xam ne da nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, rawatina nga xam ne jullit nga, kon la ñuy bëgg ci yow mooy nga taamu dëkk boo xam ne la fa ëpp ay dëkkandoo jullit lañu. Ñu ne itam na ngay taamu dëkkandoo ci lenn la cay gën dëgg-dëgg mooy soo ko mënee mooy na nga dëkk ak ñoo xam ne xam na ñoo xam mbaa ñoom ñu xam koo xam, mu mel ni daal la nga doon nañ ko doon. Kon loolu itam bokk na ci la tax ñuy taamu dëkkandoo. Ndax lu tax mooy dana tax su fekkee ne am nga fa xew xew ba xew bu mën a doon, say dëkkandoo man laa taxawu taxawin wa nga gën a soxla wa mel ni say bokk. Ndax xam na kat addis bu wax ne sallallahu alayhi wa sallam mas nay dénk saxaaba yi ñu fonk dëkkandoo, ne di leen ko dénk, di leen ko dénk ba ñu dem ba yaakaar ne ndax dëkkandoo kon ndax munta doon kon moroomam. Fekk na lam ci jublu rek mooy jox dëkkandoo daraja ji nga xam ne dëkkandoo war na ko am digganteem ak ka mu dëkkal. Wolof Njaay léeb na ko nee na dëkkandoo jàmm ca gën ndax bis du ñàkk. Wax na dëgg, dana am bis yoo xam ne moos budul woon dëkkandoo bis ba amaana lee du rafete nam war a rafete. Dana am luy dal ci sa kaw loo xam ne bu dutoon dëkkandoo da nga ca mën a sonn. Su dee tawat la it Yàlla tere maar dem si, bu ci sam reefu amee mën nga caa doxe faatu. Te fekk na la ko waral mooy dëkkandoo joo xam ne na ngeen dëkk rafetul. Te dëkkandoo la mat a sàmm mooy itam da nga dem ba bis nga am loo xam ne dafay jaadu say dëkkandoo nga war a dugg ak ñoom. Lu mel ni nga am xewu ngénte, war a abbi ay basang, war a abbi ay bool, war a abbi ay cin, nga noppi delloo ga nag Delluwaat ko na nga ko jëlee woon, lenn lu ne nga yóbbu ko foofa. Loola mën naa am àq ju fa am, ndax benn basang mën na caa xotti ko, wala sées mën na caa damme, wala bool mën na caa réere. Su ko defee muñ ga nga xam ne yow yaa ngi koy muñ loola, loola mooy àq dëkkandoo. Te dëkkandoo dafa am àq. Am na àq ci léeg-léeg nga toll jamono joo xam ne dafay fekk na sa dëkkandoo am lu nekk ci moom loo xam ne du soxla ay yëngu-yëngu lu mel ni bruit. Su ko defee mel ni tawat joo xam ne guddeeg bëccëg yow yaa ngi nekk ci tawat ju méttee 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 métti, waaye dëkkandoo yi mel ni xamuñu ko, ñu ngay soow, ñu ngay tëgg, ñu ngay way, ñu ngay def loo xam ne bokkul ci loo xam ne àqi dëkkandoo mën na koo wute. Kon daal gis nga Basiru, dëkkandoo nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Tey nag seen émission jataayu Mukallaf, xam ngeen ne am nañu gan goo xam ne miin ngeen ko ci rajo bi, waaye itam miin ngeen ko ci télévision bi. Mu di itam ku ñu baaxoo di àndal. Tey dañ ko dalal ngir mu war a waxtaane nun ci thème yi nga xam ne tey fas nañ koy naa waxtaane, te moo di dëkkandoo. Kooka moo di kan? Moo di sëriñ Maam Daam Touré bu Jannatul Mahwa. Waaye Basiiru, bala ñuy àgg ci sëñ Daam Touré bu Jannatul Mahwa, dañ lay jox kàddu gi. Tey ñoo ngi waxtaane dëkkandoo.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Xam naa li ñu jëkk def mooy delloo am nuyoo, di ñaanal ñi ñu jàkkaar lool te ñi ñu seetaan ñëpp, ñu deen ñaanal jàmm ak yiw, te daal di dugg rek ci waxtaan wi niki ni nga ko waxee, muy dëkkandoo di lu am solo, di lu am njariñ ci ña dëkke bu ñu xamee nañu war a doxale diggante nit ak ka mu dëkkal. Yaakaar naa ne suñu ca jaaree dana doon njariñ ca ñoom ñaar ña ko seq ñëpp. Suñu ca jaarul nag day jur leneen te loola du gën. Mu mel ni kon ni nga waxee ne dëkk maanaam da cay baax lool ngir nga tànn ña ngay dëkkal, tànn dëkk ba ngay dëkkee. Lay waral ngay tànn dëkk ba ngay dëkke nag mooy dëkk melul nenn, waaye ña fa dëkk ñooy am nu ñu mel. Kon mu mel ni kuy dëkk ku ne nanga tànn dëkkandoo yi nga xam ne dangaa mën ak ñoom. Kuy tànn, tànnal ka nga mëneel. Kon ngeen bokk jikko ak nameel te bokk bëgg ak cofeel, mooy dëkkandoo gu am njariñ. Kon dafa mel ni dëkkandoo loolu la, ndax ni nga ko waxee, dëkkandoo lu am solo la, lu yaatu la, lu rëy la, loo xam ne njariñam sax mënee su ko wax. Ndax tey Yàlla tere, léeg-léeg nga toog fi barab ba mu yàgg nga dégg genn kër guñ ne dënnu na, maanaam li ñuy wax njommite, muy sawarawu ko dugg. Yaakaar naa ne loolu su fekkente ne am na toujours ci kër, duñ ne mukk nañu xaar ay bokk mu ñëw. Lan la ñuy wax? Dëkkandoo yooyu ñoo daal di tëb jóg, kenn ku nekk daw seet noo mën a def ba lakk googu fay, seet noo mën a def ba bagage bu fa war a yàqu bu ne nga fexe nu mu génne. Kon loolu bokk na ci njariñal dëkkandoo. Kon dafa am njariñ yoo xam ne dëkkandoo bi da ko amal moroomam, moo xam ne dëkk mbokk ma mënu caa bokk, ndax mbokk ma sori li teew xew léegi, loola yaakaar naa ne ka jege rek moo ca man. Kan mooy ki jege? Mooy ki dëkk ak yow. Bu ko defee nag kon kooku ki nga xam ne ëllëg waxtu woo la jëye dabee fi saase moom nga yaakaar mu daw ñëw, na nga fexe ba booy dëkk ak moom nga dëkk ak moom ci dëkkiin wu rafet, jox ko cër, jox ko sutura, jox ko teraanga, jox ko ak yëg gu mat sëkk, ngeen di demalante, di dikkante, di saafonte. Kenn ku nekk jéem a fexe ba la doon sa bëgg ak moroom di sa bëgg. Ci nag bu fekkee ñaari dëkkandoo yi mel nañ niñ war a mel, kon kenn ku ci nekk nga ne rekk ngay sopp, ñu bokk lu ñu bëgg. Bu ñu bokkoo lu ñu bëgg, boole seen bopp def ko muy benn, xam ne ak fu ñu mën a dëkk tey ñoom la, ak fu ñu mën a juddoo, kenn ku ci nekk foo mënoon a cosaanoo amatul solo. La am solo mooy tey daal kii la ma Yàlla booleel, moom laa dëkkal, kon moom war naa ko jox cër bu mat sëkk. Su fekkee kenn ku nekk seeti na ko noonu, jox sa moroom cër bu mat sëkk, yaakaar naa ne njariñal dëkkandoo li tax ni nga ko waxee suñu boroom di ci dénkaane, doon ci dénk ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu bari def woon ne dëkkandoo boo dee daf laa war a donn, Su fekkente ne dëkkandoo gi ànd nañ te doxe nañu war a doxe, kon njariñ loole ca suñ borom xam ba tax mu di ñu ko dénke noonu, ñoom ñëpp dañ ca teg seen bët. Kon li ñuy ñaan mooy Yàlla nañu Yàlla xiir ci bu ñu dëkkee, ñu dëkkee nañu war a dëkkee, yëgante, xam ne ñoo bokk lépp, ñu bokk ab jëmuwaay, bokk lépp.
Jërëjëf Basirou Seck. Dëkkandoo day dem ba jur lu ne ci kaw bu rafetee. Da ngay dëkk ak koo xam ne da ngeen di dem ba dëkk ga dafay neex ba day soppeeku mbokk, ngeen di takkante, di jëlante ay soxna, di tuddante ay doom, dema dem ba nga xam ne sax dangay dem ba dëkkandoo di wutali moroomam dëkkandoom soxna, wala mu di ko wutali lu mel ni boroom kër. Dëkk gu rafet dafay dem ba nga xam ne danañ fekk koo xam ne ca dëkk ba dëkku ca, waaye dafa dëkk si dëkk ak ñoom dëkk bu rafet, ñu dem ba jox ko ab cër ca dëkk ba, lu mel ni ki chef de quartier, wala lu mel ni ki délégué de quartier, wala ñu dem ba liggéey fa loo xam ne dañ koy tuddee di ko fàttalikoo, lu mel ni daara, ñu di ko wax école, wala lu mel ni barab boo xam ne dañu fay tàggate xale yi di fa tàggatoo. Loola ñu tuddee ko koo xam ne dëkkandoo la woon ca dëkk ba, waaye dëkk ga moo rafet. Mu dem itam ba nga xam ne danañu fa fal ilimaan, nga nekk fa di jiite ñoo xam ne ñii ñoo la mag, bu doonte ay at la doo leen jiite, ñii itam ñoo la ëpp xam-xam, bu doonte ne xam-xam la doo leen jiite, waaye sa dëkk ak ñoom dëkk ga rafet na ba ñu yëkkati turu imaam teg ko ci sa loxo, te mooy lu rëy rëy rëy, di grade boo xam ne mën na maa wax ne grade yi ko mag man ko néew na. Imaam te mooy yaanu doy kaay jiitinu ci faratay sunu borom tabaraka wa taala, muy julli juróom yi wala julli iid yi. Loolu yëpp itam dëkkandoo ju rafet la. Dëkkandoo dana dem ba nga xam ne da nga ñëw dëkk si ci ab dëkk ànd ak sa njaboot, nga dem ba njaboot ga nduxum dugg ca, seytaan yi dugg ca, waaye dëkkandooy sol dàllam dugg ci biir, moom itam àqi dëkkandoo war caa am di ñaan njekk. Loola itam dëkk ju rafet moo ko mën a maye. Ba tax na daal Basiru, dëkk joo xam ne rafet na mën naa jur lu ne. Dëkk gu ñaaw it kasaalika, ni dëkk gu rafet di juree lu baax, dëkk gu ñaaw it ni lay juree safaan ba. Ndax di dëkk ci dëkk, di yéeg di wàcc, di kalaamante, di xeex guddi ak bëccëg, dem police, di dem ba ñu woy kër ga, dem ba ñu jël baat bu ñaaw tàbbal ko ci yenn dëkkandoo yi ba nga xam ne kenn dutu leen ñeme, ñu di leen daw, nga yàq ab der ci loo xam ne tegoo ko fenn, lu mooy rek yàq sa moroomam doomu aadama. Loolu itam dëkkandoo dana ko def moroom, waaye jooju dëkk kenn taamu ko. Mooy li taxoon ñu naan ab dëkk nañuy taamu dëkkandoo ya, lu ci am solo la. Wax naa leen nag dañ fi am gan goo xam ne moom la ñu bëgg a jébbal kàddu gi, muy sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa. Moom itam sëriñ Maam Dame Touré, gannaaw bu ñu la waxee bisimilahi rahmaani rahim, ñu ngi lay dalal jàmm ci fii ci site bi nga xam ne mooy alazhartouba.com.
Mbokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant fii ci alazhartouba.com. Tey jii nag plateau bii nga xam ne bii invité nañ ma ci, kontaan naa ci lool, am naa ci mbégte, ndax dañu fee indi loo xam ne lii lu am solo la, lu yitteel askan wi, yitteel képp koo xam ne ki doomu Adama Njaay nga, muy dëkkandoo. Dëkkandoo nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Li ko tax a am solo mooy day njariñ ci ki nga dëkkal, di njariñ ci yow mi dëkk ak moom. Ndax wolof Njaay dafa ne dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bis du ñàkk. Te yaakaar naa ne képp koo xam ne kii mu kàllaf nga, yàgg nga dara ci jamono, dem nga ba gis loo xam ne lii yaay xamal sa bopp ne kat li ñu ne dëkkandoo jàmm ca gën, bis du ñàkk, ñëw na tey. Kon nit ki saa bu dëkkee ay nit war naa am ak ñoom jàmm, di dem leen teeg ñoom, di waxtaan ak ñoom, ndax suñ boroom rek moo man fenn fu ne mu teew fa.
Kon nit ki mënut a ñàkk a wuute, te saa boo wuutee rek am na ku lay wuutu, te ka lay wuutu su fekkee am nga jàmm ak moom, yaakaar naa ne lu xew sa gannaaw rek kooko lum ca mën dana ko ca def. Kon dëkkandoo am na solo lool. Dëkkandoo nekk na loo xam ne lii kenn ku ne war ngay sàmmoonte ak moom. Li ngay sàmmoonte ak moom nag mooy lan? Nga fexe ba jàmm am seen diggante, nga fexe ba jàmm am diggante sa njaboot ak njabooti kooko. Ndax léeg-léeg nga gis problème yu bare bare bari bari ciy dëkkandoo, te dara waralu ko lu may rek maanaam ñàkk jubóo ga. Waaye bu juboo amee rek daanaka kenn ku ne lépp loo xam ne lii maanaam am na ci njabootu ña ca des rek keneen ki mën na koo muñ. Ndax léeg-léeg nga gis dëkkandoo yi ay xale di leen boole boole goo xam ne gii maanaam ñàkk juboo ga la. Waaye bu fekkonte ne juboo ga jaar na fa mu war a jaar, ñoom ñëpp kenn ku ci ne bu ñu jàppantee it dana mën a muñ. Ndax gone moom bokkul ak mag. Ñaari gone dañuy xeex, fekk mag ña juboowu, ñàkk juboo ga tax kii dikk ne sama doom de moo ko def lii, kii dikk ne sama doom de moo ko def lii. Bu ñu toppee wax ja rek mën naa andi leneen, te loolu lépp maanaam ñàkk juboo ga la. Kon dëkkandoo wax dëgg Yàlla jàmm ca gën. Ndax da ngay gis ne am na xise boo xam ne dinaa ko nettali, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog benn bis, romb as ndaw mu teg cin ndeysaan, te tegu ca dara, defu ca dara ndeysaan. Fekk gone yi jooy, muy won gone yi ne maa ngi togg, te fekk toggul. Yonent bi dikk ba gis ko ne ko waaw, lu nekk ci cin li? Mu ne ko cin li de dara nekku ci, dama ko teg rek pour ndax xale yi. Yonent bi daal di dem wuti lu am solo di ko jox ko, loo xam ne lii dana ca mën a suturlu, fexe ba wutal ca xale yi luñ jëfandikoo. Loola lan moo ko waral? Lu may baax ak yonent bi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëkkandoo jàmm ca gën. Te itam da ngay gis ne bu ñu nee dëkkandoo, bul yaakaar ne rek ci biir kër gi la, ndax nit ki même boo dendee ak moom place wala ngeen bokk fu ngeen di liggéeyee, ay dëkkandoo ngeen, war ngeen a am jàmm yéen ñëpp. Ba képp koo xam ne ki le am na ci soxla wala mu am ci yitte wala leneen am, moroom ma dikk seet si ko. Ndax da ngay gis léeg-léeg koo xam ne kii day nekk fi barab, daanaka rek laamisoo ba mu war a laamisoo kam nekkal du ko def. Nga xam ne dañu naan diw de waaye moom daanaka rek alhamdulilahi rabbil alamin, asalaamaaleykum sax du ko wax. Mu ne salaamaaleykum de wax dëgg Yàlla du booyi lex, yomb na lool. Muy dem ba yàgg kooka am lu ko ñëwal, mu gis ñu néew a néew a néew a néew ay dëkkandoom daal di xam ne kii de moom fa muy liggéeyee moom alhamdulilahi rabbil alamin, man de moom lu tax diw dikkul, lu tax diw dikkul, lu tax diw dikkul. Te loolu lépp li ko waral rek mooy ñàkk lamisoo ga ak ñàkk yitte ga, ndax yitte dafa baax ci doomu aadama njaay. Te yitte ji kat nga ko mën a may sa dëkkandoo, nga koy mën a may ba sa dëkkandoo ñeme la, ba waxtu woo soxlaa wala waxtu woom soxlaa nga waaxu ñëw fi moom, di waxtaan ak moom, di diisoonteeg moom, di sottenteeg moom ay xalaat. Su ko defee boo amee ba dem ba am lu la jaaxal, moom ci boppam dana la ca daal di jox xel moo xam ne mii xel mu rafet lay doon, moo xam ne mii bokkut ak xel ma nga xam ne mii moom nga yoroon. Ndax léeg-léeg nit ki dana dem a dem a dem a dem ci boppam, dem ba yàgg mu mer wala mu amu naqar, bëgg a def loo xam ne lii dëppoowul ak loo xam ne lii lu yoon santaane la, wala dëppoowul ak loo xam ne lii ëllëg dana ko jural jàmm wala mu jural njaboot gi jàmm. Waaye kooka moo ko cay mën a génnee, génnee goo xam ne gile day dem ba ne alhamdulilahi rabbil alamin, man de su doon su dogante ko nag diw kon ayam. Kon Ibrahima, yaakaar naa ne dëkkandoo jàmm ca gën.
Jërëjëf sëriñ Maam Dame Touré ci foofu nga daanelee ci dëkkandoo. Jërëjëf itam sëriñ Basirou Seck.
Waaye dama bëggoon nag bala ñuy duggaat nag ci dëkkandoo, ndax yaatu na yaatu goo xam ne defe naa ku ci doon wax fii ak ñaari fan itam du tax mukk nga mën a matal dëkkandoo ak àqi dëkkandoo ak njëriñal dëkkandoo ak dëkkandoo ba mu dëkkal. Waaye dama bëggoon ñu dem rësi àndandoo ak sunu Kol Touba dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, kër dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Defe naa ne nag fi nga daanele sëñ Basirou, dégg nga maam daam ci dëkkandoo. Xam nga wax nañu ne ca borom xam-xam yee ko wax, ndax mënuñoo wax mukk te duñu tudd jàmbaar yi nga xam ne xamees na leen ci jikko yu rafet. Mu di ku mel ni ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ñeneen ñi nga xam ne ay rafetalkat lañu. Duñu mën a jeexal wax te tudduñu leen, ndax bu ñu tuddee dëkk ju rafet di waxtaan ci dëkkandoo, xoolal borom xam-xam yi nee ñu Seydina Mohamed mas na amoon koo xam ne liñ ko mën a jàppe mooy ab noonam la bu ko noonu, boo xam ne la nekkoon yitteem yépp mooy waxtu wu xëyee bale jël mbalitam ñëw sotti ko ci gannaaw buntu këram. Ñii ne am póotit la, ñii ne am raxasit la, ànd ceeg lu mën a doon daal rafetul mu doon ko def Seydina Mohamed ci buntu këram. Ba ñëpp ñaawlu nag loola lool, ñu bari loola metti leen. Waaye nag gannaaw ki mu koy def moom ku ne xam na ne mooy borom jikko ju rafet ji, waxul dara, gannaaw waxul kenn mënta wax. Yàlla def nag kooka dem ba tawat daane ko, mu def ab diir ca fa mu tëdd, ñi ne weer la, ñi ne ñaari weer la, waaye daal def na ab diir boo xam ne tawat ja tëral na ko ba lam doon def mënatu ko. Lam doon def mooy bale këram, jël mbalit mi ñëw sotti ko buntu kër yonent bi. Borom xam-xam yi nee ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu toogee ay fan gisatul mbalit mi ñu koy sotti ci buntu kër bi, mu daal di gëstu laaj ne man de damaa gis lu ma daan gis loo xam ne gisatuma ko, te mooy mbalit mi ñu daan tuur sama buntu kër daal damaa gisatul ku ko fi tuur. Dégg naa ñooña xamal ko ne ko nag ah diw de moo ko daan def, dafa tawat. Mu daal di dem seeti ko moom ko baax ki ca jikko ju rafet ja, ci joxe exemplaire u dëkkandoo, waaye joxe exemplaire u jikko ju rafet. Ba mu dikki fekk fa mu tëdd, mu ne ko dama laa seet si. Mu ne ko yan la Muhammad? Mu ne ko waaw. Mu ne ko la xamal sama tawat ba nga di ma seet si ak yow li ma doon def lépp. Mu ne ko dama toog ay fan gisatuma mbalit sama buntu kër, te ma laaj ñu ne yaa ko fa daan sotti. Léegi nag ci laa xamee ne comme turatoo ko fa lu tax Ñu ne ma dangaa tawat, ci laa yëge sa tawat ñëw seet si la. Ca la ko gëmee, xamal ko ne ko su fekkee ne faatu naa fii sa gëm la ci laay faatoo, su fekkee ne Yàlla may na ma jógaati dinaa waaxu ba ñëw ci kër ga, xamal la ne la ku la gën jikko Yàlla wàccu ko ci àdduna dutul wàccaat ci àdduna, te it say santaan laay deeti aw. Kon gis nga kooku jikko ju rafet mënta paase. Waaye gis nga kay itam lam doon def ci dëkkandoo, ndax dëkkandoo du lor moroom ma. Xam nga dafa tombe ci mu dem doon ko defal koo xam ne moom mooy xayru xalqi muy Seydina Mohamed. Waaye bu ko defoon keneen ko mel ni Bassirou Seck wala Maam Dame Touré, débbale di ko tur buntu këram, mbaa muy salteel këram, mbaa mu di ko di fa sànni ay xeer. Da ngay gis léeg-léeg da ngay gis xeer yoo xam ne da ngay toog ba yàgg rek nga dégg bu dee koo xam ne ki néegul singleer wala yooyu, xeer wu jékki-jékki ne déer, nga génn xool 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 doo xam kan la. Loolu ka ko def rafetul. Ña nga xam ne ñoo meññ ka ko def te xam ne moom la rafetul. Dëkkandoo dem na bay jaay këram ci lu mel noonu. Kër gu ñuy sànni ay xeer waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, mënut ñoo fexe ba am fa jàmm. Loolu googu dëkk taxul ñuy wax. Maam daam wax na ko, nee na dëkkandoo du caagi ne ki nga dëkkal kër. Nee na nekkandoo dafa am. Ki nga bokkal place ca marché ba ngeen di jaay, nekkandoo ngeen, rafetal leen seenu nekk. Mécanicien ba nekk ca garage ba ngeen nekkandoo, nekkandoo ngeen, rafetal leen seenu nekk. Ka nga àndal nekk ngeen dem tukki, wala nga ànd ak moom tukki, wala nga fekk ko fa, wala mu fekk si la fa ca dëkk ba ngeen tukki, te nga xam ko moo xam ne ngeen bokk réew mu ngeen bàyyi ko, ay nekkandoo ngeen, rafetal leen seen diggante. Ndax su ngeen ko rafetalee seen wërsëg ci lay gën a yaatoo, ci la seen xel di gën a dale, ca ngeen di gën a amee itam ngërëmal borom bi tabaraka wa taala.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, waxate nga lu am solo, wallaahi lu am solo, loo xam ne ku ko dégg te dégloo ko sa xel danga ci mën a jariñ. Ak dégg nag la ca am solo mooy booy déglu mbir danga cay boole sam xel ak sa xol, man koo jariñoo bu baax, ndax boo ko dégloo xel ak xol dina mën a taa ci fi ñu ko doon déglu. Dafa mel ni taatan nga takk sa gucur te tiimul fenn, ndox ma cay jaar dina bari, waaye du ñëw ca suuf la jëm. Ay noppi soo ko ubbee képp di déglu mbir, dégloo ko say nopp képp, lu wax ja yaatu yaatu doo ko mën a jariñoo. Kon wax ju am solo boobu muy jooju nga wax ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon li ma ciy dolli rek mooy boo ko dee seet dafa mel ni dëkkandoo de dëgg la, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dénk doomu aadama yi, waaye dafa mel ni doomu aadama yi de am na ci ñu ko dégg, amaana am na ci ñu ko déggul. Waaye Ibrahima booy seet dafa mel ni bàyyi ma yi de ñoom am na ci yoo xam ne dégg nañ ko, mu nekk njanaaw yi ak bàyyi ma yi di dox ci suuf. Ah, li ma ci bëgg a wax mooy dañu wax fii léegi ne dëkkandoo gu yàgg dina dem ba jur mbokk. Boo déggee diw sama nijaay yaama neex la ak bàyyi yaama neex ak bàjjanu yaama neex, yooyu yëpp dëkk gu yàgg koy waral. Nga dem ba bàjjan dox fa, ndaxte sa wayjur wu jigéen day dëkkandoo ak geneen kilifa gu góor, ñu dem ba jàppante ba mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay. Bu ko defee càmmiñ akub jigéenam nekk fa, doomi nijaay dañuy dem ba nga gis ko amu xew waaye ñëw fa di fa jaamu si, te njaam ga yëpp mi ngi ko teg ci sama doomi nijaay la, te nijaay ja boo ko toppee du meen leen boole ak dëkkandoo moo waral loola. Waaye Ibrahima, kenn ku nekk xam na ne berkelle niñ koy waxee fas la, doomi fas la ak ngudd nopp. Dëkk gu yàgg koy waral. Waaye fas wa di dox fële rek, berke ngudd nopp ngay dox fële, jaxasoo du am ba doom di fa am. Nga dem ci kër yi gis kër goo xam ne da yar ginaar, yar ay naat, yar ay copine. Léeg-léeg nga gis ci ku dem ba nen ba toll ci war a commencé di boof, far Yàlla ñëw ak dogalam ni mu koy ñëwee ci doomu aadama yi, jël ba kanub loola. Ñu fab nen yooyee uufal ko leneen, moo xam muy ginaar, ñu uufal ko naat mu boof nen ya, ba bu doom yi juddoo ay ginaar la ñuy topp, la ñuy doon di topp naat bi. Nga xam ne loola dëkk gu yàgg ko waral. Wala ñu fab neni naat yi uufal ko ginaar gi, ginaar gi toccal ko fu mu jëm, naat ya topp ko, nga xam xel na kon ginaar di mënta juru naat. Waaye dëkk gu yàgg moo ko waral. Ana lu tax bi nga xamante ne ginaar gi toccal na, gis mu di naat, jéemu leen rey de, Jéemu ca dara, daf leen jël sàmm leen na nga xam ne bu fekkoon ne ay doomi boppam la, na mu leen di téye ni lay téye ñi. Te loolu yëpp mën na wax ne dëkk gu yàgg moo koy waral. Ibrahima, ma gis nag lu mel ni ne nga ko waxee, maa ci teg bët de lii may wax moom. Koo xam ne Yàlla daf koo dimbale, muy koo xam ne Yàlla xaw na koo may teraanga ju am solo, mu dëkk ci këram, dëkk keneen koo xam ne Yàlla def na mu xaw a néew doole ci saayir, ndax doole moom kenn amu ko, kenn ñàkk ko it, borom doole ji kenn la, mooy Yàlla. Waaye nag danañ ci wax ne kii de néew na doole ci saayir ci wàllu am-am, wala néew na doole ci baatin, ci saayir ci wàllu kattan. Kii dëkk ak koo xam ne Yàlla dafa def mu néew doole ci wàllu saayir, yor ak njabootam. Kii defar këram ba mu baax lool, tabax fa étage. Gone yi ndekkee naka jekk dañ daan yéeg ci kaw kii nga xam ne moom la ñu dëkkal, moom amut doole defar këram, aw ay sàkkitam la wu dëkk wala ak lëfinam dem def ko fee, bu waree dem ajatu dem ca, wala buy sangu buy laal ndox dem fa, waaye dara tiimu ko. Ndeke gone yàgg nañ di fa yéeg di ko xool ci bu tollee foofu. Waaye moom itam ak dëkkandoo tax na xam na ne kii mu dëkkal day gisul ci moom jikko ju mel noonu. Kon lii nga xam ne gone yee koy def, gone yi ñoom ñoo koy def, waaye seen waajur santu leen ko, te it yëgu ko, bëggut it wax ci ak seen waajur lenn loo xam ne dina tax sax mu empêcher seen waajur woowu te amaana du ko mën a saafara. Mu di ko muñ rek, bu fa duggee bu wax waa kër gi kenn ku ci ne mu xamal la ne waxtu boo fa duggee gis ne xol yaa ngi la yër, boo ko mënee muñ muñ ko te def la ngay def te génn, boo ko mëntu muñ génnal, bu guddi jotee nga dem fa, da fa mën a def la ngay def te kenn du la sonal. Yàlla def nag bis boroom kër gi ci boppam moom Yàlla def mu yéeg ca kaw, am na lu mu doon def fa di yem ci kenn koo xam ne duggoon na ci war na wi di waaj di laal ndox, mu ne siggat yem ci. Keroog day ba asamaan setee daa xëy rek indi ciment ak i seng ak peeram ak lépp, indi ay maçon ne ko foo bëgg wanag bu baax, mu wax ko ko, mu tabaxal ko fu muy sangoo ak fu muy demee wanag bu mag ak waañam ak lépp, tabaxal ko ñaari néeg ci kër gi. Lii de maa ci teg sama bët. Xam nga kookee de li ñuy wax ci ak dëkkandoo moom la seet rafetal ko foofu bu wér a wér, waaye yaakaar naa ne kam ko defale du ko fàtte. Ibrahima, ñooñee seen ñaari dëkk yooyee fan la ñuy mujj ci bokk.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck. Kon gis nga ko rek, dëkkandoo jàmm ca gën bis du ñàkk, te dëkkandoo dafa am àq. Gannaaw nag waxtu wi daf nu jett, xam naa ne ni may def mooy damay delloo kàddu gi rek kii di sëriñ Mame Dame Touré mu tàggatoo ak mbokk yi téléspectateurs yi, su ko defee ñu tënk nag fi waxtaan wi ba beneen yoon.
Jërëjëf Ibrahima, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, téléspectatrices yi nga xam ne ñoo nu doon seetaan fii ci Alhajar Touba.com ci sun émission bi nga xam ne mooy jataayu kilifa. Kon nu di leen di ñaanal rek ba jàmm, di ko ñaanal réew mi, di ko ñaanal kilifa yi diine yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, ba beneen yoon.
Waaw, kon sëñ Ibrahima, jërë ngeen jëf. Xanaa di gërëm rek yéen ñi nga xam ne yéen lañ seqal waxtaan wi, te kàddu yu rafet lool muy sa diggante ak sëriñ Mame Dame Touré. Xanaa liñ ciy teg rek mooy kon ñu jéem a tàggatoo ak mbokki spectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu xool, di ñu seetaan. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di sàkku ci ñoom ñu di lu ñaanal jàmm fu mu mën a jëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Mame Dame Touré Jannatul Mahwa, jërëjëf itam Sëriñ Bassirou. Kon équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, caméraman ñu ngi àndoon ak Thierno Faye, réalisation émission bi muy sëñ Souhaïbou Mar, ñu àndoon nag ci récit bi ak sëñ Lamine Touré. Ñu leen di jox nag yéen téléspectateurs yi dig daje incha allah ci beneen émission.